Ñoom la caabi féete ginnaaw. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ubbi leen foofu ñu nekk. Di nuyu àdduna yëpp, di nuyu it waa diaspora bi. Waaw, biir réew ak biti réew yëpp maa ngi leen di nuyu. Tey moom àdduna bi boo gisee, macha Allah, mbas mi fi wàcc moom moo tax gars yi génneewaat feneen. Ndax boo gisee àdduna yëpp fu mu nekk sonn nañ, dañoo jaaxle, jaaxle nañ. Corona, corona lañ fi doon wax, corona, corona, corona. Ñoo ngi ñaan Yàlla it, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barke Alxuraan Karim. Waaye it tey jii dafa am yeneen bagage yu génn, parce que année 2020 bi, année bi ñu nekk nii, wax dëgg fa neex Yàlla, année bi dafa nar a métti, dafa nar a métti. Boo seetloo, dee yi bëri na, feebar yi bëri na. Tey jii da ngay gisee nit bu subaa ñu la ñu tàgge la ko. Loolu moo tax Olof Njaay nee na nag fagaru moo gën faju, fagaru moo gën faju. Tey jii dugg nañ ci àll bi bay door a yegsi, ndax boo gisee, macha Allah, bi ngeen fi jógee yàggul, mais boo seetloo yii nii fekkoo ko fi woon. Lu dëgg. Looloo tax nag, macha Allah, dañ fay indi ay bagages pour mbas meeg, pour it aar kaaraange. Yii moom ku ko am, bu soobee Yàlla moom, macha Allah, kii bi moom da nga koy dégg rek, mais bu soobee Yàlla doo ci jot. Ndax jamono yee tamit maa ngi fiy wàccee sarax, nee naa leen kër gu nekk na nga fexe root paanu ndox, dugal ci juróom-ñaari mbuusu galaas, tari ci salaatul fatiha juróom-ñaari yoon, tari ci kul fa Allah juróom-ñaari yoon, daal di koy tuur sa buntu kër. Wax naa leen ko fi. Jigéen ñi nañu fexe jënd 3 kilo dugub, dugub suuna. Góor ñi 4 kilo ceeb. Seen njaboot yi ñu wàccee leen tamit suukar, nañ leen génne waale suukar, xaaj ko ci digg bi, jox ko yaay seex. Buñ ko defee, incha Allah daal, mba kii bi moom dañ koy dégg rek bu soobee Yàlla. Da ci entreprise yi, waa Europe ñi nga xamante ne, xam nga Europe am na ñoo xamante ne tey gii ñoo ngi bëgg a dugg si, mënuñoo fexe ba dugg, wala liñ leen di laaj di bëri, wala ñuy jël nombre de personnes. Am na ñoo xamante ne ñoo ngi foofu ne nekk foofu ay ati at, ñoo ngi bëgg seen gis seen njaboot yi, mënuñoo gis seen njaboot yi. Xam nga loolu métti na. Fii nii am na ñoo xamante ne ba corona bi commencé liggéeyatuñu, lépp taxaw na, entreprise yi tëj nañ ko, tëj nañ fépp foo xamante ne fa la xaalis waroon a jóge pour ñu. Moo tax gis tabaski bi kii na ci, joué na ci, doy na waar. Tey gii képp ko fi wax mu ne la aw ma xaru tabaski, te tey gii ku yore njaboot xam nga ne tey gii war ngaa rey xar, du dëgg. Loolu moo tax nañ leen gën a yokku di fagaru, fagaru, parce que tey gii am na ñoo xamante ne wallaahi yëguñu mbas mi. Am na ñoo xamante ne yëguñu ko, dañ koy dégg rek, yëguñu ko. Yàlla ko santaane, nañ leen gën a aarlu suñu bopp, gëm suñu bagage da cee bokk. Yow kii bagage bokk na ci, bagage bokk na ci la bokk. Li Yàllaa ko wàcce, il faut ñu gëm ko. Mais naxe yi tamit da cee bëri ba la plupart ñoom ñëpp gëmatuñu affaire mara yi. Naxe yi ci boppam moom moo ci bëri. Mais kaka doon ak ka kay waaj a doon ak wala ka kay jàngee it bokkuñu, am na différence. Ku war a dem def examen wala ku war a dem defi bac, ay BFEM yooyu yëpp, wax dëgg fa neex Yàlla, boo gisee tey jii ma indi leen lii, moom ci milieu boobu lay dox, ci milieu boobu lay dox. Macha Allah, tey jii am na lu ma ciy def, bu soobee Yàlla boo ko sangoo, am na lu ma la ciy joxet nga takk ko, bu soobee Yàlla léppay baax, danga ciy jàll examen boobu. Ndax am na ñoo xamante ne am nañ expérience bi, tey jàng nañu, mais dañuy dem ba foofu ñu gëlëm, ñu gëlëmal leen. Am na si ñoo xamante ne xamuñu dara, dañuy dem ba foofu ñu réussir si, ñu réussir si ba ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal classe, ñoom sax dañuy tiit, dañuy wax naan waa man kii maa ko dàq jàng, kon lan moo tax mu am? Ci mbirum Yàlla suñu borom lay jóge nag, mais tamit baatin bi ci la.
Yow da ngay gis nit war a dem defi examen, ñu jël sa bic dem defaral la, dem tuflit la ci, defal la si ay ñaan. Gis nañ ko fi ba tàyyi. Am na ñoo xamante ne nag mënuñoo dem yóbbu seen bic pour ñu kii wala ñu defaral leen, mais tamit gàllaaji ci la da ngay sangu takk. Lii moom askanu séeréer laa la wax de, ku ciy kulli fadri mara laa la wax de. Bu ko tiimee xam na base bi, xam na lu muy jëriñ. Ci milieu yépp lay dox nag. Booy dem defi examen, boo bëggee ut liggéey, wut liggéey ba sonn amoo ko, wala ñu lay xeex ci place, wala ñu lay xeex ci place, képp ku la fay xeex moo fay dee. Mais bu soobee Yàlla, yow sa kaw ca kanam rek ci lu baax. Ñi nga xamante ne rek dañ leen tudd, am na ñoo xamante ne tey gi seen tur moo ëpp seen am-am, seen tur yegg na fu ne. Nit ñi foog ne yor nañ ay milliards, fekk yoruñu dara, parce que seen tur moo yegg fenn fi, parce que coow moo leen topp, coow leen topp. Te ku si coow topp nag, doo yegg fenn, doo yegg fenn. Mooy bët, làmmiñ ak a garaaw, ak a garaaw, ak a cee garaaw. Gis nga leket bii ma teg nii, xool nga ko bu baax. Ah, ñooñu ñoo ko tax a jóg. Dañuy am liggéey de, mais fu ñu dugg duñ fa toog, fu ñu dugg duñ fa toog, fu ñu dugg ñu coow leen ba ñu génnaat fa. Dañuy wax naan ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàpp fii liggéey lii, liggéey lii, liggéey lii, ñoom ñooy l'homme 12 métiers. Doo koy dégg, l'homme 12 métiers, fu ne nga ne fa cabax. Ñooñu duñ l'homme 12 métiers. L'homme 12 métiers mooy ñu coow, tudd seen tur yi, tudd seen tur yi, place bu ñu toog ñu faqasal leen ba ñu jóge fa. Duñu mës a liggéey, tëdd seen kër weer, benn fanu liggéey. Ñooñu la lii tax a jóg, bët, làmmeñ. Da ngay ne si société sax, liggéey fa, liggéey fa, liggéey fa ba war a construire dara, war a defar dara, ñu fexe ba jëlee la fa, doo fa toog. Am na ñoo xamante ne gàllaaj chaque jour ñoom ñoo ngi koy doxantoo ci lu bon pour yàq, ndaxte man jógtee ma tax a defar, jógte moo ma tax a jóg ak defar, yàq taxumaa jóg de. Mais ku lay xeex, ku lay xeex ba bëgg la faa jële, boo ko xeexee mu jóge fa, dara du la ci jële, doo ci jël dara, du la ca fekk, dara du la ca fekk. Samay bagage nag luñ ma wan atum ren bi moom dafa nar a tàng, parce que gouvernement bi sax gis naa si ñoo xamante ne ay kilifa, bu soobee Yàlla borom nguur gi dina leen wàcce. Macky dina leen wàcc, président de la République dina leen wàcce, falaat ñeneen ñu bees. Te ñooñu wax dëgg fa neex Yàlla, ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a wàcce, bagage dong moo leen fa mën a téye, ay ñaan dong moo leen fa mën a téye. Waaye ku ma si Yàlla booleel, bu soobee Yàlla moom, incha Allah, bu neexee Yàlla, sa aaj dina faju, doo bokk sa ña ñuy wàcce. Mais wàcce moom day am ñeneen ñu bees yéeg, bu neexee Yàlla. Am na ñu bees ñu war a yéeg, am na ñu bees ñu war a yéeg, wàccee ñeneen. Dañoo ñaanlu, il faut ñu ñaanlu. Ñaan dong moo leen fa mën a téye nii jamono yu ñu toll nii, ñaan dong moom moo leen fa mën a téye. Affaire bi tàng na de. Même sans ay bagages yu ñu ma won it, am na si ay kilifa yoo xamante ne dinañ wàññeeku atum ren gi. Da nga dégg ay kilifa yu wàññeeku ci réew mi, ci réew mi, ay boromi baatin. Li ma la wax de dara dañu ci, ndax am na si ñoo xamante ne waxoon naa la ko fii bii passé, dañuy fowee seen ndaw. Am na si ñoo xamante ne it fowewuñ sa seen ndaw, dañoo feebar, feebar la. Mais am naa si bagage yu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, lii kay maa la ko wax, am naa si bagage yu gaaw.
Comme ban? Ñu fi mën nga ñu xool.
Xam nga bagage yi moom du lépp la ñuy wone moom.
Waaw.
Mais dinaa la si won tuuti, ndax dama see am ay base de reen. Am naa si ay base de reen, gis nga ko bu baax. Ndax loo gis lu nekk rek reen ko ëmb, du dëgg? Am naa si ay reen. Bu soobee Yàlla am na loo xamante ne moom lañ koy booleel. Bu soobee Yàlla boo ko utiliser comme ni ma la ko waxee, Bu soobee Yàlla, boo ma fayoon sax di nga ñëw dolli laat ma. Waaw, bu fekkoon nag maa fay, di nga ñëw dolli. Te bu bii kese nag, am na yeneen façon, ay façon, ay façon yi façon la. Tële moom, mbirum tële am doom, ah, macha Allah, ñi nga xamante ne mënuñoo am doom, waaw. Reen yi ci mbir moomu lay dox yii, looloo ko tax a jóg. Mais balaa ma la koy jox, dama lay xool ba pare, dama lay xool ba pare, ndax am doom mën na nekk ci base koo xam ne dafa amee rab, rab bi tële la am doom. Am na ñoo xamante ne feebar lay doon, am na ñoo xamante ne ndoxum siti moo leen di téye, dafay leer. Mais bu soobee Yàlla, bu ma ko xoolee ba pare ba xam ban base, bu soobee Yàlla ma door a jëflante ak yow. Te bés bu ñu jëflante si kàttanu Yàlla sunu borom, doo ko réccu. Maaraay moom, benn mbir moom damay xaw a naqara tuuti si benn mbir seen côté. Gis nga, mbir bu nit ki bàyyee ñëpp ñëw ba ci yow, topp ko ba mu gis njëriñ gi taxoon mu bàyyi ñeneen ñëw ci yow, loolooy yoon. Topp ko ba mu ne la li ma tax a jóg gis naa ko, nga door a wàccoog moom. Man du ma topp, du ma lekk xaasu doomu aadama ci neen. Dama lay topp, topp la. Hôpital bu ñu amee kaawu nit ko feebar, dañ lay xel di jox ay rendez-vous, rendez-vous di la traité. Pourquoi ñun mënuñoo def loolu? Pourquoi ñun mënuñoo def loolu? Am na maara yoo xamante ne da ngay ñëw fay sa xaalis, xoolal, ñu defaral la, yaa xam, demal, boo gisee baax na, boo gisulee baax na. Am na ñoo xamante ne noonu la ñuy def, boo gisee baax na, boo gisulee baax na. Man du ma liggéeyee noonu. Man sama lépp traitement la, sama lépp traitement la, ba keroog bu soobee Yàlla ngay gis. Te gis nga ñi fiy jot a ñëw, macha Allah, ah, am na ñoo xamante ne benn fan rek ñu ne ma soxna ma, sama aajo faju na. Am na benn waay ndeysaan, jamono yee maa ngi ko defaral, ne ko waay yow desiwaatal traitement bi, mu ne muy soxna si jërëjëf, li ma taxoon a jóg Yàlla def na si jàmm, samay mbir yëpp tijjeeku na. Ma toog di ko reetaan, ma ne ko waa doo ñëwaat sa mottali? Mu ne ma yii soxna si SI yi moom wallaahi sama affaire yëpp a baax. Ma toog di ko ree, ma ne ndeysaan xool ko, benn benn yoon la ñëw nangootu mu ne affaire mu ne ma ba xoolal barki démb rek moom may envoyé di ma may sa xaalis. Non, samay mbir moom ñaari mbir la. Am na ñoo xamante ne su ma xoolee seen affaire muy yàq lool, ñu yàq leen a yàq yàq yàq, dama yor fii ay xàmb, fa laa leen dugal, sang leen ba ñu set wicc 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 wicc. Maa ngi la koy wax léegi si leket bi, maa ngi la koy wax léegi si leket bi, looloo ko tax a jóg. Su ma xoolee dañ laa yàq ba nga yàqu, doo dem sangoo ji sa kër, sa kër doo fa sangoo. Fii laa lay sangee, sama kër, sama kër laa lay sangee ba nga set. Bu soobee Yàlla nag ma jox la nga yóbbu sa kër pour say mbirum liggéeykaay, parce que képp koo gis muy dox ci kaw suuf rek bëgg naa toog ci place liggéey. Ñaan nga Yàlla am soxna, am njaboot. Bu dee ko am njaboot la, ñaan nga Yàlla toog ci place ba mën a téye say njaboot, loolu leen dundale. Man côté boobu laay, base boobu laay doxe. Tulu paaka yeeg tulu fetel yi, yooyu moom damay dox ci yooyu, ndax yooyu macha Allah yii nii pareegul sax, ndax war nañ koo yóbbu ci uude ba. Yii moom day door a yegg si sax, ndax samay bagage dañoo jeexoon, mais yii moom yegg si nañ, yàggut, ñoo ngi nii. Yi bu soobee Yàlla, képp koo xamante ne rek bëgg nga lu baax, ñëwal seet si ma fii, ñëwal seet si Saltige Senghor. Tul yaa ngi nii, dañ koy ëw. Bopp bu ne am na lu muy àndal, bopp bu ne am na lu muy àndal. Lii bu dee paaka la, du dugg. Bu dee lépp loo xamante ne rek day rey, day reye, bu soobee Yàlla du dugg. Bu dee da ngay toog si place it, am ku la fay xeex wala mu lay faxastalit, bu soobee Yàlla moo fay dee. Non, combat yi moom dama si wax sa du bëri ci combat yi maar, parce que combat bi moom mbir yi ba mu taxawee dafa yàgg. Mais instant yi képp ku ci wóolu sa bopp te nga bëgg a taxaw atum ren gi ci biir arène bi, ah, ngemba sa bopp ba mu dëgër. Dafay métti, day métti.
Parce que ku si nekk jamono yi ñu toll nii bën nga nekkaat roi des arènes. Képp koo si ku nekk ci arène gi bëgg nga yëkkati ku nekk le roi des arènes. Moo tax ma ne la day métti. Képp ku ci gëm sa bopp laa la wax de, ngembal sa bopp ba mu dëgër këj te xam ne atum ren gi, ah, yal nañ ci Yàlla musal nag, mais dara dina tuuru lu bëri de.
Ci làmb yi.
Waaw, moom doy na waar de. Man li ma gis daal, ah, doy na waar.
Gris Bordeaux loo ci gis wala xool ko?
Ah non, côté boobu noonu dañuy bàyyi ba nga dellusiwaat fi. Bu soobee Yàlla, boo fi dellusiwaatee ma wax la si lu dul dañ.
Ci kan ak kan?
Ci Balla Gaye ak Gris Bordeaux.
Modou Lo Eumeu, Modou Lo kii nag Ama Baldé.
Boobu combat la de. Boobu loolu combat pire ngi noonu, maa la wax lii. Loolu combat la te boobu moom bu soobee Yàlla man duma ci débat sax. Waaw.
Kan ak kan?
Mor Lo.
Modou Lo Ama Baldé.
Ama Baldé, non, loolu duma ci débat. Loolu combat la, combat la de.
Da ngaa gis victoire bi yow.
Ah, gis naa ko de. Te man li ma métti ci mbir bi, ñoom ñaar ñëpp samay mbër lañ. Ñoom ñaar ñëpp samay mbër lañ. Mais combat ngi noonu nag, mais duma ci débat. Nañ bàyyi lépp si loxo borom bët bu rëy bi.
Mais combat boobu bari na coow. Est-ce que gis nga ne combat bi dina taxaw? Parce que combat bi bari na coow.
Bëri coow, gisoo ñu koy tëgg muy taxaw.
Waaw.
Ah, déggoo ma ne la mbir la. Loolu mbir la parce que ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ. Ñoom ñaar ñëpp wa merci. Bagage yee bëri, bagage yee bëri. Xam nga combat gu ñuy waaj de ay ati at, ah, loolu préparation la laaj. Ku fi yegg si de moom, bu soobee Yàlla moom, neexee Yàlla sa aajo faju. Combat la parce que combat boobu dañ koo waajal, lu ñu waaj la. Combat bu doy waar a ngi noonu. Ma ne Ama Baldé ak Modou Lo moom, ma ne la du ma la ci wax dara ndax mbir la, mbir la. Boo xoolee situation bi nu mu demee, ah, ak mbir mi nu mu demee, nga war a xam ne mbir a ngi ci. Affaire bu doy waar a ngi noonu. Mais boobu moom nañ ko close rek, nañ ko close. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax naan Saltige Senghor moo fi dellusiwaatoon di waxtaan ak yéen ci mbirum xam-xam. Mais incha Allah yéen waa diaspora bi, xam naa ne sonn ngeen, ah, yéen sa yéen a ma gën a tax a jóg ndax sonn ngeen. Mais bu soobee Yàlla, ku ma woo ci 77 648 08 33, bu soobee Yàlla ku ma ci woo rek, incha Allah di nga ma jot. Mais maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant, di tàggatoo ak yéen nag ba beneen weekend, incha Allah.